Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci guddi gi, di leen baaloo ak ci toogaay bu yàgg bi. Yàlla nañu jëriñ. Yàlla xam na ne kàddu yi jaru ko, ndax li fi jaar ci symphonie, jaar fi ci xam-xam, luñ ci tegati mu ëpp. Kon nag duñu guddal. Sant Yàlla, sant Yàlla bam ñu mayee xàmmeek xam gu ñu mën a daje fii tey, suñuy pas-pas di ànd wéy. Di sant Yàlla bam ñu booleeg ñoo xam ni ba ñuy defee lañuy def ci ñun ba léegi réccuwuñu carte yi ñu Yàlla distribué. Kon nag sant Yàlla. Yàlla xam na ni gàntaloon naa kàddu gi sax, ndax ni ko Oustaz Babacar waxee sànq, ku nekk ak ki nga am, ku nekk ak ki nga am, ñu nit ak ki ñu am, ki ñu am it ak cofeel bi ñu am ci moom ak fi mu ñu toll. Moo tax Yàlla xam na ni turam sax buñ ko déggee saalit. Moo tax waaye am na loo xam ni niñ koy faral di waxee, ku sañ te bañ sañ a nangu, rawatina mag yéen bañ ko séqee. Am na nag loo xam ni xëy na wax nañ ko fi ci ginnaaw, te mooy cëru nitu Yàlla. Kenn du ko discuter, kenn du ko waxtaane, ndax far dafa yomb, far dafa yomb, te kuy far doo xaar ba xam doog a far. Moo tax am na loo xam ni kenn du ko discuter, waaye am na loo xam ni ñoog yéen sañ nañ ci mos lay wax. Ndax xam nga nit bu ganee àdduna, Yàlla ci cofeelam dina jël benn ci turam parrainé ko ko, tur boobu di ko gunge, di ko gunge, di ko gunge, fekk moo ngi gis lu dëppoo ak li boroomam sopp. Waaye ni muy amee ci juddu nit, noonu lay amee ci cëru Yàlla. Waaye cëru Yàlla, nga nekk nitu Yàlla taxul nga nekk missionnaire. Nga nekk nitu Yàlla taxul nga nekk missionnaire. Moo tax am na ku ma ko mës a laaj ne ma jamono bu ci ñaari nitu Yàlla dajee, kan mooy am autorité ci kaw moroomam? Ma ne ko ki ci Yàlla teg, ki ci Yàlla chargé mission. Ndax ki ci des vacances la fay def wala renfort la fa, te renfort ak lu mën ci xew da ngay déglu kii la fi indi mu jeex. Waaye foofu it li ci am solo mooy mission bu amee, bu ko yonent bi di chargé ki mu am, ki mu tànn, da koy booleeg attaché de mission. Ndax Yàlla dafa def mag ñi ñaanu yitte moo leen ëpp solo ñaanu sajaada. Kon nag duñu soxla mukk ba ne yonent bi soxla naa, dañuy jëfe rek seeni jom ba xéewalu Yàlla fekk leen fa ak yërmandeem. Mu am nag benn unité spéciale bu yonent bi tànnal boppam, waaye cofeelam ci ñoom ba mu leen yónnee ba pare xaw ko ëpp doole, mu dem ci borom bi ne ko man de sama gaay dem nañ, waaye dama leen xaw a ñeewante.
Mu ne ko kon nag maa ngi lay ñaan ci sa mbaax nga am ci sa tur yi ñoo ma abal, ñu gungeel ma leen. Moo tax ku mel ni Cheikh El Hadji Malick, li tax ñu ne Al Malick ci thème bi démb du ay caaxaan, ndax xam nga ñu bari dañuy jël turu Yàlla ne 99 la, d'accord, waaye xam nga charia dafa am, xaqiiqa am. Yooyu tur yi charia moom la, xaqiiqa nag bul xam yu fa nekk ak bul xam ban nombre la. Moo tax bu ñu nee Al Malick, c'est pas pour rien. Yonent baa gis turu Yàlla bi ñuy wax Al Malik, ni ko gungeel ma Malik, ndax dama bëgg fa mu jëm ak li Yàlla dajale ci moom, lu mu sopp nga sottal ko, ndax Yàlla def na ci moom du sopp lu baaxul. Jamono di dox, ñu ne alxalifa, yonent bi dépêché turu Yàlla bi ñuy wax alxalifa, ndax ñaar yi bokkuñu. Gis nga buur ak njiit bokkuñu. Buur day sopp doxal, njiit day tëral, njiit dafay tëral, ñaari nag bokkuñu. Moo tax nag alxalifa lu mu tëral Yàlla garantir ko. Jamono di dox, ñu ne almaktum, yonent bi ne ah kii de ñaar am na, te mooy lu Malik dajale woon daje na ci moom, lu xalifa dajale woon moo nga ci moom, kon nag sutura rekk a war ci wàllam. Moo tax lu mu dugg Yàlla suturaal ko ci. Jamono di dox, al murshid egsi. Al murshid egsi, yonent bi xool xool xam ni lu Malik amoon téye na ko, lu al xalifa amoon téye na ko, lu al maktum amoon téye na ko. Kon nag lu fi desati, lu fi desati? Waaye dafa saalit, yonent bi dafa saalit, ndax ba mu demee gis ni loolu yëpp dajale na ko, te yéenewul lu dul jël loolu yëpp partagé ko mbindeefu Yàlla yi. Moo tax dafa saalit, dooleel ko ci beneen tur, yaa sirri qalbi. Moo tax xol bu wér munu ko bañ a nangul, xol bu wér munu ko bañ a nangul, ndax li mu doon daf ko mat sëkk. Kon nag ñun nag lay suñu taxawaay, ñu mat ko ñaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.